Xam ngeen ni nii tembe tembe xol yaa ngi féex, waaye tabaarakallahu jaww jaa ngi rafet, muy environnement bi. Nit ñi seen xol yi daa féex, ndax lan nag? Ñu ngi bëgg a dëgmal màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad, ki nga xamante ne moom mooy ashrafal xalqi, moom rek la Yàlla tabaarakallahu bëgg. Ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, ci la Yàlla jaare ba bëggaale ñun xeetu yonent bi. Léegi nag lenn rek nga mën a remercier yonent Yàlla Muhammad, mooy nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Li ma la ciy jox nag, bu su gàmm nga koy def inchaa allahu taala, muy guddi gi ba keroog fajar, waaye bu la rëccee ren, déwén nga koy dabaatal. Fexeel nga def ko, nga julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nga yëkkateeku, daraja dina yokk, xéewal yi dina yokk, cat yi dina dañ. Te itam macha allahu taala, bu fekkoon tabaarakallahu sax macha allah kenn sopp la, dinañ la bëgg lool lool lool, te ku la gis dina la yéene alalam macha allah. Muy salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajati wadudu. Joxe woon naa ko ci premier vendredi ci weeru gàmmu gi. Am ku ma ci woo ku nekk en Angleterre, mi ngi may seetaan, mu ne tabaarakallahu ci instant bi mu koy jàng di ko zikar muy salaatu bi, feebar bi mu doon yëg ci suufu tànkam dafa mel ni dañ ko anesthésie génnee ko macha allah. Amul lu gën a rëy tabaarakallahu julli ci yonent Yàlla Muhammad. Bi yoon nag yaa ngi koy def ñaata yoon? 700 fois 700. Kii moom gars yi xam nañ luy chiffre 700, surtout ci wàllu koom, daf koy ubbi, day tax ñu bëgg la, day tax ñu sopp la. Muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajati waduud 700 fois. Loo ci ñaan Yàlla defal la ko macha allahu taala. Defal leen ma nag ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, ndax yonti Yàlla Muhammad moom mooy xewle ki gën ñëpp, ki tax ba nga ne xewu yow ba xew, koo koy rasulullahi moom mooy xewle. Lenn rek tabarakallahu la bëgg, ndax Yàlla sax moom la bëggoon, ndax moom la ko defal ak malaaka mi muy julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Kon yow mi may seetaan, jullil ci yonent Yàlla Muhammad. Lii nag c'est à partager, bu la rëccee ren déwén koy dabaatal macha allahu taala. Numéro bi 77 la, 196 55 59. Na kanam yëpp belli, xol yëpp féex, na solo yu rafet, na parfum yu neex, ndax kenn rek moo xewle, te ki xewle moom rek moo war a xewle, muy rasulullahi. Defal leen ma ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad.
Sëriñ, loolu moom man maa lay ñaan personnellement. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, dañu sonn. Te ñu ci bari yaakaara leen yóbbu. Te li ñu daj ba dem, loo mën ci ñaanal leen ñu mucc moom, bu yóbbu nga def.
Incha allahu rabbi, bu àndeek dogalu Yàlla dinañ ko def. Léegi lay saxlifannahum tamit, bala ma cee sori.
Waaw.
Day am ñoo xam dañuy am métit, benn métitu yax, métitu bëñ, métitu bopp, yooyu noonu. Gis nga baatub la yastaxlifannahum, da nga koy dagg araf par araf. La yastaxlifannahum.
Waaw.
Yastaxlifannahum, sa taxlifannahum, taxlifannahum, xalifannahum, fan lifannahum, fannahum, nahum, hum hum. Foofu noonu rek boo ko Maanaam boo nit ki même bu boppam doon metti, mun ne fii ba Arabie Saoudite.
Yaa ngi def lu ma mënoon ca daara ja nag.
Bu la wooyee nga wax, nga ne ko teg ko, tegal téléphone fi bopp bi metti, nga wax baat yooyu rek, suñu borom da koy rocce ci saa si.
Allahu akbar.
Maanaam pour wax la ne alxuraan amul lenn, maanaam benn arafu alxuraan rek mën na lu ne. Benn arafu alxuraan loo xalaat ci àddina rek mën na ko. Loolu mooy ñi nga xamante ne nii loolu mooy seen problème. War nañu mën di jàng alxuraan, di jàng xasaay, di def ay salaatu ala nabi. Maanaam nit da ngaa war yor benn emploi temps. Fi ne nii boo joxe woon benn junni rek, ñu ne la ah, werd yi daa gudd, junni bi dafa bari wala nangam ak nangam. Te yow fi ne nii yaa ngi da ngay jël sa téléphone nekk ci maanaam di passé ay une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps ci benn application TikTok. Bu romb rek nga def nii, bu romb nga def nii, bu romb nga def nii, da ngay jékki-jékki rek heure bi jot nga ne eh lii, te julli sax pour nga def ko day tayal. Maanaam mais nit war naa donte 30 minutes la chaque jour, nga jël sa 30 minutes boo xamante ne da ngay am yooyu wird, am yoo xamante ne da nga koy def sa digganteeg sa borom.
Allahu akbar.
Boo ko dee def, suñu borom dana la dimbali. Oustaz, dinaa am yu yoo xamante ne nii dama koy maye nit ñi di ko def. Barki démb waxoon naa ni laxat jaakum rasulun min anfusikum. Nit ki bu ko dee def 21 fois heure buy tëdd, waxuma la kaaraange gi, billaahi wallahi wataalaahi, sunu borom dana ko dimbali. Maanaam bu dee daa bëgg kër, sunu borom dana ko joxe xéewal ba mu mën di am kër di ko tabaxal boppam. Bu bëggee daa bëgg oto, sunu borom dana ko jox xéewal mu mën a am oto wala mu mën a am ay oto. Te ci 21 laxat jaakum chaque jour, maanaam ci laxat jaakum lay tàmbalee ba ci xasin.
21 laqad
Mu di ko def 21 chaque guddi. Bu dee da ngaa bëgg a changer sa dund, Nga xamante ni lii may wax nii, bu fekkee ne yow téye nga ko te mu wóor la ni doo takk sobe, wóor la ni sa digganteeg sa borom da ngay set, nga jàpp ko, bul yor dara nag.
Waaw.
Maanaam ñi nga xamante ni yoruñu dara, bul yor dara, bul am dara. Boo xëyaan ñu lay may ndékki, boo ko saxalee insha allahu rabbi mën ngaa dem bay joxe ay junni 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 ndékki. Da ngay def.
Mais li ngay jiital mooy da ngay set.
Da ngay set. Set Sell gi daal moom.
Sobe. Sell sa digganteeg borom d'abord.
Waa sa diggante sa borom. Waaw.
Parce que bari na ku naan damay ñaan du nangu, fekk ci moom la.
Ci moom la.
Moom moo sellul.
Moo sellul. Léegi ngay def heure boo xëyee ba julli ba pare, nga def 65 fa in tawalaw fa xul asbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65.
65.
Waaw.
Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Jeex na.
65.
65 dina la may daraja, dina la may tedd nga, dina la may wërsëg, dina la may bayre, dina changer sa dund. Ni nga koy liggéeyee noonu la sa dund di changer.
Allahu akbar.
Fa in tawalaw fa qul asbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65 fois par jour.
Xam nga lu tax may sawar ci di la invité?
Waaw.
Parce que li nga ñuy jox lépp génnul alxuraan.
Génn ko. Bu dee dangaa julli suba ba noppi, nga def inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin.
Waaw.
27 fois nga koy def.
Boobu moom xanaa xaalis lay indi.
27.
Waaw.
Maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek, inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin, nga def ko 27 fois. Bala muy mat 40 guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér a wér a wér a wér.
Boobu mooy gab gab boobu kay gab la.
Maanaam lu wér a wér a wér nga di ko am.
Chaque fajar.
Chaque fajar nga di ko def.
Gars yi nag problème mu yeewu lañ am, mais di ngeen yeewu de. Bii fajar la, heure bi fajar la, fajar.
Waaw, maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour.
27 inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin.
Waaw, daraja, tedd nga, barke, ndimbalal yàlla, yokkute, ubbeeku, mi ngi ci loolu.